ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb. Le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale, deuxième édition drapeau des Faramareen. Monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Te Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Baye Fadel laa tudd nga fay ma.
Waaw, sëñ Tuubaa ku si wax rek ñu fay la, sëñ Fallou ku si wax ñu fay la.
Tey noo indee booy bi ginnaaw bu mu nekkee si écurie, macha Allah, nga tàggat ko parce que fekk naa ko fa nga koy yenn lu métti moog booy yi fa nekk yëpp, macha Allah. Tey nan nga ko indee muy jàkkaarloo xale bi nga xamante ni espoir u làmb la tamit?
Waaw, lu ñu koy indee mooy li muy préparé loolu lay ñëwee rek.
Comme naka?
Waaw, ni muy préparé, li muy préparé loolu lay ñëwee rek.
Mais xam nga xale muy bëri.
Non, xaw ma ko de.
Bu baax lamb da ko commencé nangul ngir diggante mag Lat Joor, bëri bu rëy bu mu bëree ak moom.
Waaw, jour boobu bësam la woon rek moo tax mu bëri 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 boobu.
Tey pour mu génne si xale bu mel noonu, bëri lay indi, xeex lay indi wala lan lay indi?
Waaw, comme moom Buuba daa bëre kon Lat Joor bëre bu rëy, ñëpp gis loolu. Waaw, loolu moom lu temps rek ndax jour boobu bësam la rek.
Mais booy bi dafa xaw a kii trop.
Ah.
Gars yi naan dafa xaw a yaru trop si géew.
Kan?
Soq bu ndaw.
Waaye fa mu yaru, bëre du question affaire reewande, fa nga yaru waaye bi soufflé nga bëre.
Mais xale bu muy jàkkaarloo bandi géew la de.
Garaawul, ah, bandi géew ak yambar géew a yem. Na nga mun bëre rek.
Mën na yàgg.
Ah.
Lamb ji mën na yàgg.
Lamb ji non, mu loolu bi yàgg. Lamb ji yàgg.
Gars yi dañu ñu si commentaire yi sànq butéel bi nga yor bi, gars yi dañu ma naa laaj butéel bi butéelu lan la, soow la wala meew la wala lan, parce que dafa far.
Non, butéel soow la rek. Non, demul fenn, soow si nga jaay fii nga naan dëkk ba.
Déedéet père, mënu ma gëm loolu.
Ah, parce que sëñ Tuubaa, soow fu nga jaayee.
Soow yu gars yi di jaay ni nga jënd ñu dem.
Léegi soo ba jël dëkk bi balaa isi fi xanaa soow bi day nëb tàngoor gi. Wàccal wàccal wàccal, foral xoral tànk ba, yëkkati bale, yëkkati bale, yëkkati bale. Boo dolli dégg sa tànk càmmoñ bële. Waaw, yow toogal foofu après Oh, après ngay comprendre.
Père, bàyyi li ngeen def.
Oh, may naal ba demal.
Maa ngi lay bëggee.
Demal.
Si loone.
Sant Yàlla bu baax.
Tey noo indee sa frère?
Waaw, non, sant Yàlla rek, indi ko di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam rek. Yeah.
Noo ko waajalee, xeex bi nga ko waajalee wala bëri?
Non, man du maa ko waajal ndax wax naa la ko, Zil Balde mooy entraîneur am, moo ko yor. Man booy bi xamaluma ko dara. Xam naa ni sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Comme ñun ñoo ko jël dénkaane ko, fi ñu ko dénkaane doy nañu. Waaw, ñun ay préparation am dañ koy bàyyi ak Zil Balde ak Ama Baldé ak waa écurie Falaye Balde. Ñun li ñu am ci préparation am mooy mu ñëw jour combat, ñëw taxaw ko comme frère nu mu taxawee morom frère.
Mais sax ba xale bu muy bëri bu baax.
Waaw, ñoom ñaar ay xale lañ, ay jàmbaar lañ. Buuba champion la. Ñoom ñaar ñëpp sumay rakk lañ. C'est que kii laa bokkal ndey ak baay rek am droit indi ko di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam, mais Buuba ak Soq bu ndaw yëpp samay rakk lañ. Te ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, combat xale la ñuy bëre. Waaw.
Soq maam moom taxaw na de.
Waaw, non, amul problème. Loolu du dara.
Moom dugg na kër gu ne ñu koy delloo, man xamul tax gars yi delloo sa avance.
Waaw, noonu la, lamb la rek. Lamb moom boo bëreewul ak kii da ngay bëree kële rek, parce que ñun ñëpp ay moroom lañ. Maag Mama Lamine taxaw na, ñu ngi koy waajal di ñaan Yàlla defal ñu si ndam rek, incha Allah.
Kontaan naa si yow.
Yaa jaajëf Serigne, yow ñoo far, jaajëf gaynde, jaajëf.
Nag magam Sokh, ndeysaan, moom Sokh mu ndaw, ndeysaan, tey dafa teel a ñëw. Ndeysaan, ñu ngi si bagage yi, affaire ñu ngi si bagage yi. Ndeysaan, ñu ngi koy sotti bisel yi. Ndeysaan, nijaay mi ngi taxaw, xoolal mag ji. Ndeysaan. Arrivé Sokh, ndeysaan, arrivé Sokh, ndeysaan, arrivé Sokh, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ba léegi ñu ngi si bagage yi, ñu ngi si bagage yi. Sokh ñu ngi si bagage yi, ndeysaan, lépp taw feex, ndeysaan, mi sotte ko bagage yi. Maga ma ngay sotti Sokh 1, Sokh la, Sokh 2, ndeysaan, sotteeku na ko, ndeysaan. Ba léegi xoolal cumukaay yi, bëri na léegi, bëri na tey ay layu tey cumukaay yi, ndeysaan, bëri na ay layu ba léegi. Ndeysaan, ñu ngi yóbbu affaire yi asi te tàndarma, bitéel yi, lépp, ndeysaan, sarax yi cey làmb, xoolal sarax yi cey làmb, ndeysaan, jëlama lii, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, xoolal Sokh, mi ngi tari, mi ngi tari, ndeysaan, xoolal mag ji, ndeysaan, ndeysaan, xoolal Sokh bu ndaw. Ba léegi ñu ngi si bagage yi, ba léegi ñu ngi si bagage yi, dernier réglage yi, mi ngi dugg, waaw, mi ngi dugg.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.